Moo ma génnee ci robe bu baax bi Mara Taal koo bokkal ñu ne Fatou Taal doy na titre foncier fee ca marché HLM. Robe bi ku ko bëgg ca Mara Taal ngay dem mu frisé la sa yaram, semi ondulé la ko, redd ko ni ko ca vundang, ñawal la robe bi nga fëlaa.
Yar beeg teggin beeg sutura si ak sa teraanga di nga def loo xam ne sa jikko du ko yëg, di nga ñëw seet sa goro bii jaral ko teral nday yaasu te sa jikko du ko yëg. Kaay nag mara star buy sëy na mel ni yow. Bii tabaarkàlla laaw la ca ba ñu la jëlee ba léegi lii wele wax mooy dëgg, yàqoo dara danga ko yokk. Njëkk yi nga am sa njëkk yu sew sewaan yi nga am kum ci mënti doon soxlawul dara ci nit lu dul yitteeg yëg. Am nga yar, am nga teggin, am nga sutura. Kiyaa mii sëy ci suñu kër gi bokkut ak kiyaa mii di feeñ ci TikTok bi.
Déedéet déedéet.
Kër gi boo bu doon ni ngay doxee ci jamono noonu ngay doxee ci kër gi doo fi am kenn.
Maa la wax loolu.
Waaye boo dee ñëw kiyaa danga koy teg ci biti. Dugal asu di sëy di muñ di góorgóorlu. Te kat sa jëkkër dafa am fulla am fayda, waxam bariwul. Damay wax toujours ni ku mel ni mbay ah.
Kiyaa li nga wax ci moom moo am ci moom. Man xam nga sama wax bariwul, lu ma jóg ci géew sax di wax, waaye moo ko def ñu wax ko. Daf lay teral ba teral ma man mii. Ba ma ko xamee ba tey benn kanam gii laa ko xamee, musul changé. Da lay nuyu nii bu baax, da lay ree, day kaf ak yow, da lay sukkal, raamal la. Lépp loo wax ci lu baax rek mu ci moom mii. Nit ku baax la. Jërëjëf.